Mbooloo mii doo ut meneen mbooloo ci biir. Ndéem xam nga dara. Kooka gëmul de. Ñi nekk ci sunu biir diine di ut ay mbooloo, di leen oo ci seen bopp, ma ne ñooñu gëmuñu. Man wax bu fi waay wax ëllëg danga koy waxaat te sunu borom. Loola du ngëm. Ay kàngama fi jaaroon, ab yonent jiite leen di Seydina Isaa Ruhullahi. Ceeraax la wax sa tàkkusaan, bay Maali Mbay keroog te kaddu yam ko doon wax, di ko xamal ngir ñépp xam loolu. Kane sama baay Yàllaa ko yónni, waaye man Isaa Yàllaa ma yónni. Dama ne sama baay Yàllaa ko yónni, waaye man Isaa Yàllaa ma yónni. Sama baay Yàllaa ko yónni, man Isaa Yàllaa ma yónni. Loolu lu mu doon? Kooku jekkuloon ci ut mbooloo wala déet? Jekkuloon ci ut mbooloo, ootewul woon démb. Tey ñu topp ci ginnaawam nu ñu toll. Waaye bi mu ñëwee fii nu mu def? Dafa raam jëm ci baayam sallallahu alayhi wa sallam, ñaan ko wir damu jox ko. Man ma ñëw nag di ut mbooloo, maay kan? Ah, ay Maxtaar, nanu xoolaat sunu bopp. Baloo mbooloo yi ndaw yi ci diine ji laa wax, yëf yi soreetul, àddina jeex na. Seydina Limaamu du ku ñuy fowe, Seydina Isaa.